Li daa am ndox mu ñuul. Ñoom nag ña ngay wàcce seen kaamil, teg seen layu bu ndaw ak tàndarma ci côté bi. Yëf yaa ngi noonu. Lii yëpp rek ci giga meeting de la coalition Yewwi Askan Wi la xewe. Donte nag njiit ya ñëwaguñu, mais sedd nañ fi ne lim bi rek ñëw na. Lu ni mel nag jaaxal nañu lool, ndax gis ngeen woote giga meeting, ñu daal di taxaw di la. Yëf yaa ngi noonu. Am na nag patriote yu naan lii mësul am ci dëkk bi, lii mësul am ci politique, ndax di woote giga meeting, ñu daal di toog di la wàccee kaamil, def sa nataal ci ginnaaw, am ku taxaw ca kaw tamit yore daal yore sa nataal. Te man li ma ci jaaxal, Mouhamed, mooy seen basan la ñu lal rek, ñoom ñile toog di jàngal Quran, di wàccee seen kaamil. Dafa mel ni nag patriote yi ñu ngi ñëw di joxe seen ay addiya, di daal di def xaalis ci mbuus ma. Yëf yaa ngi noonu. Li ma gis nag mu ñuul, xaw ma est-ce que du café Touba. Bu dul café Touba, lan lay doon? Lu ñuul li nekk ci bouteille Evian yi. Gis naa fi layu, gis fi ay tàndarma. Yëf yaa ngi noonu, ña ngay wàccee kaamil ngir rek geste ci ne Mouhamed. Daal di teg seen ay boisson. Mbir yaa ngi noonu, ndeysaan, ñoo ngay barkelu nag ci kaamil bi. Gis nga xale boobu daal di ñëw toog, Babacar ne ko jox ma ci téere yi ma daal di barke. Ñu ngi wàccee ay kaamil nag ngir rek giga meeting de la coalition Yewwi Askan Wi. Yëf yaa ngi noonu.
Réunion kay.
Yëf yaa ngi noonu.
Ban heure, ban heure?
Noonu Mouhamed nee na ñii di jàpp lay jël. Dafa mel ni seen jàpp bi da koy jaaxal, moo tax mu ne ma ñii di jàpp lay jël. Yëf yaa ngi noonu, ñu ngi jàpp nag ci seeni julli. Waxtu bi daa jot, tisbaar la ñuy julli. Paaye ngay wàccee ñoom seen ay kaamil, bongo maan yaa ngi ambiance ci côté ba, xale yu góor yaa ngi ne leen di yuuxu Sonko ku dee sa yaay juraat. Lépp rek ci méga meeting de la coalition Yewwi Askan Wi bu ne nga fiy gis. Yëf yaa ngi noonu. Xoolal ma say tamit ca côté wa, ñu nga ne ñoom itam di yuuxu di ñëw. Yëf yaa ngi noonu file ci Parcelles Assainies, giga meeting de la coalition Yewwi Askan Wi. Mu ngi noonu. Man daa mel ni ne mais moom seen tiiram Ousmane Sonko la ci daal di def. Yaa ngi gis def na laxasaayam. Yi daa dafa rafet, moo tax nag ñu ñëw xool li mu sol. Macha Allah, def njëllam, def ci Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mooy sunu sëriñ. Man si moom laa jébbalu nag. Waaye nag maa ngi leen di leeral ni du ma ab yaafus bi wax. Def naa si daara 12 at, jàng naa alxuraan ba mokkal ko. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon lenn mu daan ne booy jébbalu da ngay jébbalu si ku mat sëriñ, sooy topp da ngay topp koo xam ne dana mën a jariñ àdduna, jariñal laaxira, da nga topp ko si diine. Seydina Ousmane Sonko nag toppewuñ ko lenn, dañ ko topp si diine parce que dañuy delloo si diine. Moo ñu xamal tamit loo xam ne musuñu koo xam si àdduna, ba tax ñun seen yëpp maanaam nga bàyyi xel politique. Politique maanaam nga nekkul woon lu bon. Omar Ibn Abdou Aziz daan na politique, politique am da koo tegoon lu sunu sell. Li sell li mooy lenn dong la, li ñëpp bokk ñëpp jot, parce que am réew mënuñu faa nekk fukki nit dong bëgg a téye réew ma en otage. Loolu duñ ko nangu, loolu suñ bakkan yi leen ciy gar. Ku jàpp ni nag ñun loolu ay caaxaan la, ay waxi kasaw kasaw dong la, da ngay nax sa bopp. Siteu ak ñeneen ak ñeneen ñu yaakaar.
Mbër mënut a nekk référence. Koo xam ne da ngay def lu araam, mënuñoo def référence yow. Ñooñu ay doomi raam lan. Ba benn ñëw nañ fa démb jaxase fii. Buñ ñemewaatee tey nañ ñëwaat. Buñ
Est-ce que Siteu ak Papa Sow?
Ah.
Est-ce que ñi nga tudd noonu, est-ce que ñoom ñaar ñoo fi ñëw?
Waaye xam nga sëñ bi, soxna si, ñëwuñu, waaye ku ñëwul mën ngaa yónnee. Ñun nag duñu ay dof. Si Sénégal lañ dëkk, Sénégal réyul. Xam lañ la ñuy wax te li ñuy wax, xam lañ la ñuy wax te caaxaanun ci li ñuy wax quoi. Xam nañ lu xew quoi. Léegi dañ leen di ñaan ak ñoom ñu ne dañuy taal kër Ousmane Sonko. Kër Ousmane Sonko ngi noonu, meeting bi moo ngi nii. Nan ñëw def, nan dem taal ko Ousmane Sonko. Bu dee meeting bi dañ ko yàq, nan ñëw yàq si meeting bi. Ñun suñ bakkan yi dem ba Sénégal baax.
Yow daal, comme bu ñuy firndeel, da ngaa gën a firndeel sa njébbal ci Seydina Ousmane Sonko. Ci moom nga jébbalu daal, mooy sa sëriñ.
Xam nga dama laa njëkk a wax si commencement bi ne la du ma jaayel. Damaa def sa daara 12 at, 12 at, 12 at. Daara Jurbel laa doon jàngee, Sëñ Mor Fall. Foo def 12 at, xam nga li xew. Gis nga diabolisation bi moom day doy. Ñun ñoo moom suñu bopp. Sëriñ si moomuñu ñu, Yàlla moo ñu sàkk, yonente bi indi yonente sàkk bi Yàlla. Maa lépp loo xam ne dañ koy jëlee si yonente bi lañ koy royee. Képp ku dul loolu, da ngay xool koo xam ne doy na la, nga roy ko ci moom. Man Seydina Ousmane Sonko doy na ma, damaa doy na ma carré, damaa doy parce que doy na ma, parce que lu baax laa gis si moom. Nan bàyyi waxi waaye ni wax naan ay Ousmane Sonko day woote ay diine, day wat bo waaye léegi woote diine léegi daa am ko moom wala amul ko moom. Woote diine daa am ko mu dagal lu toll na diine. Ñu ne de Ousmane Sonko day woote diine, waru koo woote.
Non, dañu ne dafay teggi li nga xam ne moom la fi xalifa diine yi teg, dafay xeex këru diine yi.
Dafa
Lim ne dafay xeex xalifa général fi nekk këru.
Dafay xeex ki ngay xeex, da nga dem ci moom, da ngay xeex ak nit ki di dem ci moom. Loolu yan na maanaam. Xam nga am na loo xam ne waxi dof la quoi, waxi dof yeggul suñu xel quoi. Te ñun duñu ab dof quoi. Xam nañ li ñuy wax bu baax a baax a baax. Du lay jaaxal. Wax naa ko léegi, nee naa du ma jaaxal. Day xeex kilifa diine. Man boo ma wooyee Mbàkke lay wuyoo. Maa ngi sant Serigne Touba ak Cheikh Fall. Loolu waxi kaso kaso yi dañ ko jël ñu sànni ko fële te bàyyi seen waxi dof yooyu. Ñun réew mi la ñuy wax, réew mi normal. Macky Sall la ñuy waxal ni ko réew mi day normal si nii wala day normal si nële. Ñun loolu lañ fi nekkee quoi. Ay waxi ay saaga ak ay day xeex kilifa diine, loolu suñu yoon nekku ci. Lenn lan bokk si Sénégal muy réew mi. Macky Sall doonu réew mi si baayam, doonu réew mi si ndayam, doonu réew mi si kenn. Am réew bu doon ko donn nekk ni Macky Sall moo koy doon. Man Jaw laa sant, waalo waalo laa. Xam naa ne réew mu doon am lu ñu doon, kon man dinaa doon, parce que samay maam barki démb la set bay weesu, samay maam ñoo royal seen bopp sa Jaw fara laa sant. Kon réew mi bu doon ko doon, Macky Sall moom du ko doon sa ndey, du ko doon sa baay. Réew mi la ñuy wax, 14 ressources yi fi nekk dañu bokk ko, dañ ciy jot force, mu leen di neex, mu leen di naqari. Est-ce que yaa ngi dégg? Ousmane Sonko day bokk si élection yi, mu koy neex, mu koy naqari, te barke maam Cheikh Ibra Fall, Macky Sall du bokk si élection yi, barke borom Touba. Wala kon dañuy rey ba pare, moom doo ko toog seen doo ko toog quoi. Te Macky Sall mënut a rey kenn, moom tàppal la. Kuy daw du ma dàq man, kuy daw du ma dàq. Day wax mu daw dem yoonam. Lan lay daw Macky Sall? Lu muy daw Macky Sall la ñuy daw benn maa ngi.